Changé muy leneen, du yëgati li ko wër, waaye mu ngi dund, mu ngi noyyi. Bu demee ba ci sukuraat nag, beneen rapport mooy am diggante ruu ak yaram. Ruu ci boppam, gannaaw yaram kenn du ko mbugal mukk te lu dul ci moom ruu ci biir yaram rek lañ koy mbugale. Moo xam yaram bi mu doon dundee ci àdduna la wala weneen yaram bu mu mën a doon, bala ñu koy mbugal rek dugal ko ci yaram. Yomal xiyaam bu fekkente ne itam bi nit ñiy dekki, bi ñu daataan dekki, seen yaram def na suuf ba raaf ba da nga xam ne kenn mënatu la xam fu mu ne woon. Bu ruu ñëwee, philosophie li leen jaaxal ba ñu dem ba weddi xasrul ajsaadi, maanaam dundaat, loolu dafay gudd ndax kii mën naa am waxtaan naa ko ci béréb yu bari. Waaye bi nga xamee ne rapport ruu ak yaram mu ngi soppiku nag, soppiku goo xam ne demewul na nam daan soppiku benn yoon bu gaaw ànd ak nit ki du ko yëg. Léegi bu fekkente ne rapport baa ngi ñëw diggante ruu gi nga xam ne day tàggoog yaram wi te dootu dellu si ba yemal xiyaam, ak yaram bi nga xam ne day tëddi ca bàmmeel ba, nga xam ne nit ki li mu gënoon a bëgg lépp mi ngi ko fi bàyyi. Mu mel ne nit koo xam ne béréb bu mu miin, mësula xam benn béréb ci àdduna lu dul bii, ñu bëgg ko fee jële di ko yóbbu fu mu xamul, foo xam ne ay naqar rek a fa nekk ak i tiis te mu umpale foofa. Naqar benn ngoog. Ñaareelu naqar yi mu di ñi mu xamoon ak ñi mu yërëmoon ak ñi mu daan dimbali, ñi ko daan dimbali lépp mu di leen fi bàyyi. Ruu gi bëgg a tàggu ñooñu ñëpp, moom ci boppam talatul dara, xamul loolu. Waaye ruu gi moom, gannaaw foo jaamoo woon Yàlla, ruu gi dana ko seede te mu ngi yëg bi ngay jaamu, mi ngi koy xam te day marqué ci moom. Buy génn itam àdduna, béréb yi nga xam ne miinoon na ko yëpp, day dem di leen tàggu, te tàggu googu mu leen di tàggu day doon ci aji dee ji métit woo xam ne kenn xamul nu mu toll. Karaw bu doon ci yaram ak pepp wu ci yaram ak fepp deret ak pepp yàpp bu doon ci yaramam, day yëg métit woo xam ne métit woowa dong bu newoon ci nit ki dana yëg loo xam ne mësu koo yëg bañ ko bindee ba boobu. Ruu gi nag buy dañ fu muy weesu foofa dana yëg métit wu ëpp fi mu jëm ba muy agsi. Waxtu woo xamee ne agsi ne fi ñu koy roccee nag mu génn, ndax dégg ngeen ñuy nettali ba tàyyi malaayika bi nga xam ne bu ñuy rocci ruu gi ci ku texe wala ku texee di, melo wu ñuy dikkaale ak nañ koy bife, wax nañ ci introduction Masalikul Jinaan bi métitu dee noonu Sidna Omar bi mu koy laaj Kaabul Axbaar ak xadis yi nga xam ne rot na ci yépp. Waa ji nga xam ne texe na, yooyu yëpp day doon lu neex ci moom, mel ne ki nga xam ne dafa gëmment dëgg-dëgg gëj a nelaw, ñu ne nañ ko bàyyi mu nelaw foofu mu nekkee diggante nelaw ak yeewu gi. Noonu muy neex ci moom bëgg a nelaw, noonu mu bëggee nelaw bëgg ko bàyyi mu nelaw, noonu lay bëggee ruu gi génn àdduna ji nga xam ne mooy àdduna yi tiis ji, ndax ruu gi day jànloog li ci kanamam lépp. Bu fekkee ne aji texe la, day jànloog la ca kanamam lépp ci texe, te dañ koy nëbb lépp luy met. Bàmmeel bi bu ko ruu gi xool day mel ne ko kër yi gën a rafet ci àdduna, mu yàkkam cee dem. Nit ki noonu bu fekkee ne aji texe la, noonu lay yëgee loolu, mbég moomu muy àndal ci texe ga gën a mat, noonu lay demee. Mu li tax ruu gi fi nga xam ne nit ki julli woon na fi, béréb yi mu julli woon yépp, bu fekkee ne ko jox julli xaqam la, béréb yooyu lay fàttaliku, te bànneex bi nga xam ne mooy jóge ci rukkoo yi mu daan rukkoo ak sujjóot yi mu daan sujjóot mooy yokk xéewal gi. Ki nga xam ne nag texewul, yooyu yëpp ay musiba lay walbatiku doon ci moom. Ki nga xam nag mooy sabab texe gi, texe ci mbindeef moo xam ne dafa dund ci àdduna ba di ci génne ak texeem, ni ma waxee ne mu ngi tàmbalee ci bu ñu tàmbalee rocci roo. Suñu borom sàkk na jëmm yoo xam ne, ndax suñu borom ba mu bindee jaam ñi dafa leen a wuutale ne penkook sowwu. Ku nekk xam na ne dañu ne jullit ñi gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar moo ci gën, gannaawam Umar, gannaawam Ousmane, gannaawam Ali. Moo ne day suñu borom ci li muy defee lu ko soob, yonent bi sallam daf daan wax ne inni la ajidu nafas rahmaani min jaanibil yaman. Mel na ci misaal ci wolof bu ñu ko doon wax ne mel na suñu borom xetam ak may xeeñ ci wet gi, fekk booba ka fa nekkoon bokkul sax ci saaba yi, mu di Uwaysul Qarani. Sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saaba yi ni leen ku ko ci gis na ko ñaan loo, ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko nangu. Mbindeef yooyu nga xam ne lu ñu ñaan suñu borom dana ko nangu day am ba ñuy ëpp bunti tuub. Bis bu ñu ubbee nag bunti tuub la dootul am, waaye feek ñu ngi ub bunti tuub mbindeef yooyu day am. Mooy ñi mbindeef yi nga xam ne dañuy sabab texe. Ndax Sidna Omar ak Sidna Ali ñoo gis Uwaysul Qarani, biñ ko gisee di ko ñaanloo, mu ne leen ku jóge ci Muhammad ibn Abdullahi di ñaanloo kenn, te mu ne leen Bañ ko ne yonent bi kat moo wax ne ku la gis na la ñaan loon, ndax loo ñaan Yàlla def ko. Mu ne leen waaw, waaye Muhammad de yéen gisu leen ci moom lu dul takk ndooram. Ñu ne ko ah, ba Abubakar sax? Mu ne leen ba Abubakar sax takk ndooram doo nga la gis. Waxtaane nañ ko ay yooni yooni yoon. Ñu ne ko waaw, yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Moon ne suñu borom muril na ma 70,000 kiiraay des benn bu ma si jege woon lakk ni karaw di lakk ci safara. Gaañoo ñi nag nga xam ne du ñu ay yonent, du ñu ay shuhada, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom bind na gaañoo xam ne du ñu ay yonent, du ñu ay shahid, te yonent yi ak shahid yi dañ leen di ñee yowmal xiyaam. Ñooñu am na gaañu ca bokk te kumpala ña ca bokk duñ ko wax, sañ ñu ko wax. Jaam ñooñu mën nañoo faggul ab jullit ak texe goo xam ne gu dappetoo lay doon. Gaa yi Yàlla yi ñi ko ci wax, ñi leen xam xam ne lu ñu wax dëgg la, nangu nañ ko. Ñi leen xamul bu ñu amee maandu ne dara wóoruma, ñi leen xamul bu ñu amee maandu ne dara wóoruma ci, bu ñu amul maandu ne amul mënu la nekk. Waaye weddi moom gis ngeen ni ko Sidil Hadji Malick mi waxee ne weddi lu gaaw la ci alak nit, weddi ak jotali ko la ci luy alak nit, ndax kenn man lam yuxit bi jumlati sharia inkaar lim halakin sharia, ndax loolu képp koo xam ne peeguloo sharia lépp ba xam ko waruloo weddi, te sharia moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko peeg, te diggante jaam bu nekk ak boroomam mel ni mbindeef xamu ko lu dul Yàlla ak moom la mu ko ca xamal, te moom sax du xam lépp, ndax da nga gis nit koo xam ne suñu borom defal na ko fatxu mu jànloog àdduna bépp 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 ak li ci nekk ak lëndëm lëndëm yeeg roq yëpp, mu mel ne pepp dugub boo teg ci sa ténk leere noonu ci moom. Nga gis koo xam ne suñu borom xamalu ko dara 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 dara, gént sax du ko def, te ëpp daraja kooka yomal xiyaam fa suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne kon suñu borom ay kumpaam dafa bari. Képp kuy weddi nag umpale nga Yàlla, umpale goo xam ne dara mënu koo weesu. Ndax bu fekkente ne wàllu yi dafa wax ne yonte Yàlla Ibrahima bi nga xam ne kat gannaaw Muhammad moo gën ci mbindeef yi, bañ ko sànnee ca kàmbuk safara ga, sama ñaan moo tax safara wa fay. Koo xam ne faqih rek la du ko nangu mukk, ndax baatin la, xëy na du ko gis fenn, waaye ka ko wax moom xam na ko lu leer. Ki nga xam ne nag nee na mën naa fàggul ab taalibeem métitu sukkuraat, te suñu borom may na ko ko te fàggu na ko, fàggul na ko lu rëy rëy rëy. Bu faboon ndeyam ak baayam ak boppam jaay ko jox ko it du jot mukk xàqam ci àdduna. Nee ñu sëriñ bu mat sëriñ dana nemmi ko xolu taalibeem ci xefiinu bët bu nekk nangami yoon, te buñ koy dugal ci bàmmeel moom moomay ànd. Te am na sëriñ soo xam ne mën nañoo tontu layu munkar ak nakiir, taalibe bi toog di ko seetaan. Kon nag sëriñ mënula jot mukk taalibe, mënula jot mukk sëriñ ca lam ko mënal. Yooyu yëpp bunt yërmande suñu borom yi nga xam ne du jeex mukk te kenn xamul nu mu toll. Cheikh Abou Yazid Bistami radiyallahu anhu mas na ne suñu borom di kaf ak moom, ndax li ñuy wax albast wal qabd ay maqaama la ci maqaamay góor Yàlla ñi. Albast boo ca tolloo suñu borom daf lay may nga ñeme am xel mu dal ba di wax ak moom mel ne kuy wax ak nit. Suñu borom daal di wax bi ci Abu Yazid ci melo woowu ne ko yow sama jaam bu bon mi, bu ma waxoon nit ñi say bon bon kon kenn dootu la nuyu. Mu ne ko yow it sa yërmande ju bari ji, bu ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jaamu. Mu ne ko ah, bu ko wax de. Mu ne ko waaw, yow it bul wax. Yërmande Yàlla jooju tabaraka wa taala nga xam ne àjjana la jëmale lépp, indi ci tuuti ci àdduna, jox na ci ay jaam yoo xam ne boo seetee Quutul Qulub li Abi Talibin al Makki, mu ne inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne bu leen ne woon, buñ ko ne woon bu saa taxaw mukk yomal xiyaam dana fomm. Loolu doye doy waar la. Ak ñoo xam ne nee na buñ ko ne woon baalal Iblis mu baal ko. Abu Talibin al Makki de moo ko wax, seet Quutul Qulub gis ko ci. Kon nag weddi dara ñàkk xam la, ndax weddi mooy li suñu borom def lépp man xam naa ko te lii nga wax nekku ci, kon weddi naa ko. Loolu nag kon saxal moo gën a wóor weddi, ndax ki saxal benn dafa xam, xam gi benn dafa dégg wala mu jàng wala mu gis. Ki weddi nag gisul, déggul, xamul, dafa gëmul rek. Gëmul nag ne nangam amul, ah yow yaa xam yaag sa borom.
Bu ëllëgee ba kumpa yi dañ, ba nga xam ne lépp lu lëntoon jaam ñi, suñu borom daf koy feeñal ca taxawaay ba. Boobaa rek lañ ku nekk di xam fa nga toll ak la nga daan jëfe, la ca baax ak la ca baaxul, lañ ca nangu ak lañ ca nanguwul, la nga doon jëfe te mu jaar yoon ak la jaarul yoon bu keroogee la. Te bu boobaa nag dana fekk lépp wéy, mënatoo dellu si dabaatal dara. Li ñu wax ne yowmal qiyaam, alxuraan yowmal qiyaam, taawil ji yowmal qiyaam rek lay feeñ. Te bu boobaa lu muy jëriñati? Ndax fekk na jaam ñi kenn toggatu leen jëf, kenn santatu leen dara, kenn teretu leen dara. Bu boobaa buñ ko xamee it mënatuñ koo jëfe, wéy na. Traayu bàmmeel, boo seetee téere bu ñuy wax Iqtidaau Siraatul Mustaqim Muxaalafatu Ashaabil Jahim, lañu Imam Malik radiallahu anhu benn taalibeem faatu woon na. Bi mu demee ci bàmmeel bi nga xamee ne Munkar ak Nakir ñëw nañ di ko laaj, Imam Malik daal di teew ne: "Xanaa xamu leen kii, ku toll ni kii kenn dana ko laaj, bàyyi leen ko." Ñu daal koy bàyyi. Kon nga xam ne suñu borom sàkk na ay jaam yu man ba foofa, yu man ba foofa. Traayu bàmmeel nag, ka ca mën a fekk jaam ñu baal ko, gannaaw moom ku Yàlla baal, ku dox ba dajeek moom suñu borom baal la, nga jóg ngir moom suñu borom baal la. Gis ngeen bayit yooyu: iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faraqatka dahra aw zaaru bi ziyarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'i al-faqr wal aaru. Yéen xam ngeen ko. Waaw, benn arab moo doon wax ne suñu borom am na jaam ñoo xam ne lillahi qawmun iza xallaw bi manzilatin, wax béréb bu ñu wàcc xàllan na daa tabis tabax suñu borom gi daal fay wàcc, wa alat fil jawi anwaaru, ay leer wàcc ci jaww ji, tashtaqum kullu ardin yanziluuna biha, fépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di namm ni suuf su bekkoor maran di namme taw. Ñoom sax ñi ngi mel ne ay taw lañu ñeel pàkki suuf yi, pàkki suñu borom yi. Dañ fi teg ci ne boo doxee ba dajeeg ñoom, iza laqitahum aw kunta zairahum biyum ni faraqat ga dahraw, kenn dootu la bindal bàkkaar ba diirub jamono fii yaa ngi dund, kenn dootu la bindal. Dox ba dajeeg ñoom rek kenn dootu la bindal bàkkaar. Loolu am na solo. Bayit woowu maam Cheikh ko waxoon ba sëñ Fallou Mbacke teg ci ziyaarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bil liqaa'il faqr wal aar. Waaw, ndax gannaaw kon ci siyaare googu ngay dajee bépp teranga, ñoom ku leen ganale ñu teral la ci baatin wala ñu teral la ci zahir. Dajeeg ñoom itam gannaaw moom ñàkk ak gàcce day tax mu dàqu ci yow ba faw. Lu ama am solo la. Yaslu bihim kullu man qad kaana zairahum an walidayhi wala aw saaru sëñ Ibrahima Mbaye ko ci tegoon. Képp koo xam ne ziyaar nga leen te xam leen, ngay daal di fàtte sax say waajur. Waaw, ndax waajur ñaar la: waajuru ruux ak waajuru yaram. Waajuru yaram bi, yaram wi lay dundal, di ko aar, di ko faj, di ko toppatoo. Waajuru ruux, ruux gi lay sellal, di ko tàggat, di ko fóot, di ko bégal ba nit ki mën a texe. Moo tax woykat bi ne: uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana lii fi lwalidi albirru wa lutfu, fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi ljismi wa huwa lahu sidqu. Jiital naa sama xaqi sëriñ ci sama xaqi waajur. Xam ngeen xaqi waajur moom farata la, mu ngi mel ne bor boo leb doo jéggi siraat te fayuloo ko. Waajur yi li ñu daj ci yow ak lu ñu sonn ci yow, loo war a fay la. Sëriñ bi nag mu mel ne heure supplémentaire, maanaam loo xam ne yaa ko defal sa bopp la, waaye nag la mu lay fàggul moo gën li la waajur wi fàggul, ndax waajur wi sa yaram wi rek lay toppatoo, boo deexee tàggoo ngeen. Ki nga xam ne nag mooy setal sag ruu, di des fàggul ak texe àdduna ak alaxira, mooy moom la ñu tuddee waalidu ruux yi, maanaam baay bi nga xam ne mooy baayu ruux gi. Ndax xam ngeen ne yow ma alastu ba suñu borom bindee ruux yi te bindagul jëmm yi, ba mu ne alastu bi rabbikum, ñu ne bale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a wax, ruux yu texe yépp dañoo dal di wax ci coobarewu, ruux yu texe di yépp ñu forcé leen ñu soog a wax. Ruu gi nga xam ne nag dafa war a texe, suñu borom sàkk na sabab ya muy jaar ba texe. Bu fekkee ne sabab ya mu war a jaar ba texe jaar na ca, fokk mu texe. Fi nga xam ne nag fàttaliku ne bis boobaay, xam ña fa toogoon, xam ña njëkkoon a.